Bëri jiwaat sooba Yàlla.
Waa Liiru. Incha Allah.
Voilà.
Liiru, pourtant alaaj li mu wax dëgg la de. Yow du jékki-jékki nii rek ne champion nga.
Waaw.
Tournoi amul. Nga dem bëre benn bëre.
Waaw.
Daa dikk ne yaay champion.
Waaw, maa tey bëréewuma Sénégal, drapeau Sénégal laa soloon, daal dem Canada, Sénégal laa teewaloon.
Waa léegi effort yi nga def ba daan kii, lan moo tax defoo ko fii ba sa combat yi nii nga perte ko?
Ku la wax damaa fay perte ay combat? Ñaata combat laa perte?
Ñaata ñaata défaite nga fi am?
Yow.
Plus de sept défaites.
Yow astafurlah, yaa ñeme Yàlla nga am set.
Moom daal moom daal
Ah, am dëgg la.
Non, non, non.
sulum le la fi daan.
Am nga fi sept défaites.
At Van Damme.
Am nga fi sept défaites.
Non, non, yow dama lay xool, dama lay wax man du ma sa morom. Non, dama lay wax man du ma sa morom, dañu la wax.
Luy morom?
Non, ñëw nga àggale gu ma nga.
Ma ne luy morom?
Non, dafa nag
Non, da ngaa ñëw pour ñu poser la
Moom carrière am
non, dafa nag d'accord, du pose question waaye soo tax non xamaloo ma dara naa ma ay sa defet loo ma xamal.
question, dama lay poser question. Da ngaa am Sénégal plus de sept défaites.
Saa Njóogu waxala moom nekk du ma morom.
Ah, Omar, nañu Modou dimbali.
Non, non, du ma morom ma.
Am na sept défaites, Alaaji,
Non, non, arrête.
Yan defet?
fii ci réew mi.
No ma koy amee sa defet? Yow yaa ñi ma Yàlla.
Liiru.
Waaw, laajal Modou mu wan la.
Yow da ngaa mos seetaan sama, da ngaa mos a gis sama defet yow. Yow da ngaa mos a gis sama defet yow
Liiru kon
Am na,
ba am nga sa defet.
am nga sept defet.
am na, am na.
Non, non, dafa nag non, non, liiru.
Waaye yow lan la?
Ah
Man lan laa def?
Yow liiru.
non, da ngaa ñëw ñu invité la pour di la laaj luy jar ay naqari
Waaw, non, non, dafa ndànk soo ma yëgee war a
Waa liiru.
deret tontul.
non, non, amul naqar waroo taxaw ma naan ma am nga sa defet. Yow loo ma xamal yow?
Ah, looloo ne de, loolu de lañ wax.
Waa liiru.
Yow loo ma xamal yow?
Liiru. Yow Sénégal fii.
Bi nga amee jëkkër ba léegi da ngaa fuuy.
Waa liiru, yow Sénégal fii quoi, bëgg nañ Sénégal yow à part Surumle kan nga fi daan?
Waa bi yaboo. Am na sept défaites, alaaj.
Parce que dafa daan Surumle
Ñu daan laa daana daan.
Van Damme.
Am nul, match
Ak kan? Ah, ñëw ñëw ñëw.
ak
nul tamit.
Xaaral ma.
Vandam ak kan?
Waaw. Wulli.
Non, wulee la daan.
Wuli wuli waat.
Non, non, maa ko daan ca Gàmbi.
Gambie. Non, par ak décision ke mais wuli moo la dóor.
Kan lañ jox victoire? Kan lañ yëkkat loxoom? Damay laaj kan lañ yëkkat loxoom?
Van Damme, waaw.
Non, damay laaj kan lañ yëkkat loxoom?
Waaw.
Wuli da ko dóor coup irrégulier.
Waa léegi damay laaj.
Liiru de bëriwut.
Ah, yow lañ jox victoire. Waa léegi sa palmarès la bokk. Ak kan? Ak kan?
Man waxumaa yow.
Défaite yi wax ci fii ci réew mi.
Non, liiru, il faut nga wax ak Omar.
Léegi Wuli, man dama lay wax rek ba nga demee fi nga xam ne rek moom moo di Canada, te c'est pas évident,
Dangaa ñëw pour ñu laaj la. Non, su kay na tontu fii ba pare.
Suka, man mun naa wax ak yow suka.
te c'est pas évident.
Yow mun naa wax ak yow.
Na tontu fii ba pare.
Def suka laay waxal, waxumaa yow.
Waaw, te c'est wax nga, te c'est pas évident
Non, liiru, il faut nga wax ak Omar tamit.
Waaw.
vraiment nga jóge fii
Liiru.
Cinq ooy.
Canada ñu jox la li nga xam ne rek moom moo di coupe bi. Lan nga ci sentir bu ñu la ko joxee vraiment?
Waa kontaan ak mbégte.
Voilà.
Vraiment yow ku neex a waxal nga.
Ndax waa Sénégal jox leen ko.
Ndax vraiment suka daal vraiment daal gën naa laa naw yow.
Ndeysaan.
Ndax question yi tegg na question yi yaru na, wute nga ak ña ma xam. Lii ba ma ko joxe mbégte la ci man.
Dëgg la, voilà.
Su ma taxawee ñu taxaw ne monument Guédiawaye.
Waaw, surtout.
Tey sama rakk yi nekk ay champion ci Guédiawaye. Tey seen mag dem ba Canada am fa ndam lu toll nii, indil leen coupe bi.
Dem ba Canada. Dëgg la ma. Dëgg la.
Vraiment ñu kontaan ci ñoom ñëpp.
Dëgg vraiment.
Vraiment ñëpp ba ma nekk foofu ñoom ñëpp moo woo félicité ma.
Mais kenn teeruwu la de, te pourtant xale yi dañu nekk fii di teeru.
Te avant may bëri non man xam nga ban heure laa fekk. Waa da nga may déglu.
Kañ nga fi egsi?
Ñoom Mame Bousso ñu demoon Côte d'Ivoire fii.
Waa da nga may déglu.
Yow
Waa, continuer liiru,
Man
kenn teeruwu la.
kañ nga fi egsi?
ay 4 heures du matin laa fi ñëw ba may ñëw. 4 heures du matin laa ñëw. Te boobu bi may ñëw combat Sa Thiès dafa ñëw parce que vraiment nekk Amérique.
Moo fi.
Coow li bari lool ci combat bi, wax ji bari. Xam nga nit ñi wala ma ne lii mënumaa toogaale lii.
Nga ni faaw ma ñëw.
Lu ma jàppoon dama koy bàyyi daal ñëw.
Dëgg la.
Comprendre bi may egsi fii parce que ma egsi ay 4 heures du matin. Te teewul am na ñu xam ne jël si nan ma. Ay journalistes yoo xam ne ñëw nan fa ndax mun ñoo ñàkk bañ a ñëw.
Macha Allah.
Balla Gaye gàttanu na ko.
Comprendre am ku ñu mel ne Lamine Seck ak yooyu. Comprendre am na yoo xam ne waaw da ngay déglu sa
Balla Gaye gàttanu na ko.
Waaw.
waay, man waxumaa yow, kii laay waxal suka. Est-ce que xam li ma la suka? Léegi lii man mbégte laa ci am.
Dëgg vraiment.
Man mbégte laa ci am ba pare kontaan.
Ba pare sa yow sa victoire bi dafa jug Sa Thiès.
Très bien.
Voilà, dangaa ñëw am ndam, Sa Thiès am ndam.
Ba pare nag des na yeneen, des na yeneen. Balla Gaye mooy bëre la 20 incha allah rabbi.
Mais est-ce que le 20 boobu combat dina am, liiru?
Dina am.
Moom la ñuy ñaan Yàlla te dina am incha allah rabbi. Loolu la ñuy ñaan Yàlla, loolu la ñuy
Incha Allah.
Ah, yaakaar ngeen ko?
ñaan. I am loolu la ñuy ñaan Yàlla, comprendre nga?
Combat, est-ce que xam nga combat boobu ma wax la ci dara liiru.
Sama rakk yi vraiment may ma waxumaa yow, kii
Waa liiru,
Combat boobu combat boobu bëgg
laay waxal pare, may ma wax ak yow pare, may ma wax ak yow pare.
Waa doo déglu li mu lay wax.
combat boobu bëggoo leen mu am.
Pourquoi?
Yéen waa Géejawaay.
Lan mooy bëggoon kii lu ko dal? Yow Balla Gaye génne ay millions yu bari ba dem
Xolal di nga
waa déglu déglu déglu.
INSEPS préparé naan bëggu leen ma am.
décision bi gars yi jël da leen a arrangé.
Kii lu ko dal? Promoteur bi génne lu ñu arrangé?
Yéen bu combat bi amul da leen a arrangé.
Lan la ñu arrangé? Yow yaa soxor yow.
Siteu le 20 bi dégg naa ci wàllu baatin xool ngeen arrangé wu leen.
Waaye arrête waaye nga am ay wax waaye dimbali ma waaye yow.
Bu ci Balla bëree day daanu.
Yow xamoo, soo xamul da ngay laajte, soo xamul da ngay laaj, xamoo dara.
Te man avant combat
Soo xamul da ngay laajte, dimbali ma.
bi, avant combat bi macha allah, waa merci.
Yow fii nga toog sax mérito fi yow. Yow fii nga toog mérito wee toog yow.
Waaw, yaa ñëw, ah merci merci merci.
Barke sëñ Bamba fii nga toog mérito fi yow. Soxor nag, soxor ak iñaan ak iñaanati piral da lay téye, da lay tëj.
Waa léegi nag may ma sama question. May ma sama question.
Soo waree dem doo dem.
Waaw, jërëjëf.
Barke Sëriñ Bamba Mbàkke soxor ak iñaan ak iñaanati da lay téye ba da
Jërëjëf.
Waa mais
lay tëj. Soo waree avancé doo avancé.
liiru, question la la posé.
Te yow affaire non du question.
Waaw, du ma déglu
Li mu wax ni
Ah kay,
mais da ngay déglu.
waxi soxor la.
Waaw, du ma déglu.
Waxi soxor lay wax.
Xala ma gis
Mu naa ay combat bugg leen ma.
Waa déglu ko.
ay chroniqueuru làmb.
Waaw.
Ma gis ay live kat ci wàllu làmb ñuy déstabiliser Siteu.
Waaw. Surtout non.
Moo ak am na ñu ne est-ce que du gars yi ñoo nekk comme Balla ñi ko wër danoo bari xaalis? Est-ce que nekkul ñoo bëgg a danoo ragal Siteu ngemb ay nit pour ñu déstabiliser ko?
Non, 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 bul xoolee foofu. Non, non, non. Non, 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 non.
Le 20 bi arrangé wu leen loolu tax bi décision bi génnee fi mu ne nii da ngeen di so.
Yow li ngay wax nii, li ngay wax waxoo dëgg.
Léegi lan mooy dëgg?
Li ngay wax Waxoo dëgg li ngay wax ni waxoo dëgg.
Léegi lan mooy dëgg? Wax ma lan mooy dëgg.
Gis nga ñun basé wuñ ñu ay chroniqueur rek, basé wuñ ñu ci kii. Yow fan yi passé nga yaa ngi dégg lu nekk ñoo ngi koy doon wax Balla Gaye. Comprendre lu ne ñoo ngi ko doon wax Balla Gaye. Ah? Nga taxaw naa taxaw naa.
Imam, ngeen baal ma tuuti rek. Comme xol du óom, xol du óom, comme xol du óom nag, bu seddee kon ronkañ dafa war a tuuru. Kon bu fekkee te sama xol sedd na, ba ma fàttali ko lu dul démb rek niñ daan def wëndeelu mbaay mbaay, ajaratu mbaay mbaay, wëndeelu mbaay mbaay, ndax ku sa xol sedd nga jaay.
Waaw, papa looy wëndeel nii nag di mel ne kalandoo.
Waaye yow Diop Fall, yow Diop Fall, yow looy def nii? Waaye yow tamit toogal, góor yu baax yëpp déplacé wu ñëw toog nii ngay wëndeelu ni mel na drapeau nii.
Papa bàyyi ko nag, day safri xewam nag.
Eh, am xew xew ñëpp, xew mi li ma ci dox ba moom da nga xam.
Jëlal sa xew.
Mooy rek la leen rek. Salaamaaleykum mbokk yi, imaam ñu ngi jégalu bu baax Mbodj, ñu ngi lay ziyaare di la delloowaat sa wàccuwaay, ndax yow it zéro faute. Ñu ngi leen di gërëm di leen sant, di gërëm mbokki caameen yi nga xam ne da ngeen déplacé wu jóge ba caameen ñëw, te ku ne xam ne la waa caameen di vivre. Ca yow li ngay filmer koo koy jox?
Waa Rëmbax TV mooy journal bi xew.
Xama rëmba xama na ngeen réglé ah.
D'accord waaw.
Réglé leen baa ma delloo leen ci seen kaaf gee tëj leen fa.
Mooy baax.
Tàmm ngeen fexe ba nit ñi xam fi ngeen di fanaan. Réglé leen.
D'accord.
Maa ngi leen di jéggalu yéen mbokk yi, parce que xam nga gan moom mun nga ko teral lu ne ba mu des lii ak lii, parce que am na sax histoire bu fi amoon seen ginnaaw mais yëgu leen ko, ndax borom kër gi fi nekkoon ñii da leen adopté woon, ñu xaw a ñàkk seen xel ak yooyu, mu jël leen téye leen. Waaye lépp solo daal moo di waa caameen gërëm nañ leen, sant nañ leen, parce que ñi lay daw caameen la waa caameen di vivre, ñun xam nañ ko moom. Caameen amul lu dul luuma.
Yow te nga wax li ñuy wax.
Yaa ngi dégg, luuma la ñuy vivre. Tey bu ngeen tëjee luuma ba bàyyi ñebe yeeg bisaab yeeg saab saab yeeg yépp déplacé wu ngir bisu Diop Fall bi, duñ def lu du gërëm leen, sant leen.
Eh yow nijaay Jóob, yow laay woo.
Waaye kii li may woowee lan la?
Ah xul ni xool leen seen kanam waaw.
Bàyyil rek, dinaa ko wuyu après, moom nii lay def, tey wax rek.
Waaye nag bis ñaari koy séq. Xale bu jigéen bi yebal na ay waajuram, kilifaam ñëw teew nanu. Ñu ngi nii jóge ba caali ca monument ballon ba.
Waneel sa bopp.
Mu bàyyi lépp ñëw taxaw ci bisu kilifaam. Waa caameen tamit ñu ngi nii toog. Léegi nag imam, ñun duñu fi nekk di guddal dara baa ñu fiy jéem a ñoddi dara te nga ne fi. Takk gi nag ci takk yi gën a bëgg mu gën a dëgër laa bëgg. Parce que maa ngi nii takk gi dama ko waajal ba nekk dama jiital sama baa nii, baa bu dëgër laa jiital pour effectivement xew bi dëgër. Mi ngi nii.
Waa kii yow day fubal saw pooj gën a sew.
Waaw, mi ngi nii. Yéen du ngeen réglé. Ah, yaa ngi dégg yow daal imam mi ngi noonu. Léegi nag damay jox mbokki caamin yi parole, na gaaw rek, imam amul temps.
Xëy na famille bi maa ci gën a nekk ndaw, mais kóolute gu nu Jóob wóolu moo tax mu jiital nu.
Jàpp ndaw nga moo tax.
Ñu jógee caameen ba fii. Bu loolu weesoon nag, lépp lu nga xamante ni moom lañ laajoon, lépp mi ngi nii ñu indaale. Di leen xamal ni nag ñu ngi seen ginnaaw, lépp lu ngeen doxal rek noonu la.
Eh yow waay nijaay Jóob daal, yow yaa wow le te dëgër la.
Ah, nu may def fi mu ne nii?
Waaw, nga jóg wuy ji ko te may nun may gali sama discours bi.
Ah, wuy ma.
Waaye yow looy mel ni mën a ceeb kaay.
Xoolal, ngeen jéggal ma rek, bu leen ma xaar ci dara nag.
Papa dama dee fa.
Léegi saw après nga jël jinjeer yi séddale ma ko sama gan yi, dégg nga?
Amul benn problème.
Saw jinjeer ji laa bëgg après nga séddale ko gan yi.
Ji lan?
Nu naan jinjeer ji.
Ma sédd, man maa koy séddale.
Yow waaw.
Sa jinjeer man maa koy séddale.
Ñee laa ko waxoon waaye séddale ma ko yow. Yeggale leen ma wuy ji.
Ah, soxna bu sore dëgër la nga ñëwal.
Ba sab jugal.
Ma séddale jinjeer ji.
Wasalaam. Maa ngi ñëw yow.
Ah yow de wow.
Bu leen ma xaar de.
Ay waay ay waay ay waay ay waay ay waay, rus leen kilifa yi fi toog.
Waay moo di waay ah.
Lii du fo. Léegi nag imam, ñun duñu fi nekk di guddal dara baa ñu fiy jéem a ñoddi dara